Déggal lii rek lam ca teg.
Jaamu ma nag. Waaw, jaamu ma nag.
Fa'budni.
Waaw, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Aywa, jaamu Yàlla baax na, Abdul Aziz. Jaamu Yàlla du julli rek, du woor, du aj rek. Liggéey jaamu Yàlla la, doxu mbokk jaamu Yàlla la, boole ko nit ñi nekk benn jaamu. Xam nga ñun ni ñu def nii moo tax l'islam du avance. Monde l'islam bi yëpp, l'islam moo ci gën dellu ginnaaw. L'islam delluwul ginnaaw nag, mais jullit yi ci gën dellu ginnaaw, ndax pexe mu nekk gaañaa ngi koy def. Abdul Aziz, bi fi samaam Seydi Hadj Malick nekkee, am na benn kuñ fi yebal pour mu ñëw di déglu Seydi Hadj Malick, waaye mënta am lu mu jëlee ci Seydi Hadj Malick ba far toog.
Ba faf toog.
Ba faf toog.
Ala ko wax.
Ñooñe nag ba tey ñu ngi ci kër gi, te nit ci kër gi lañu, dañ fi nekk di jël di yóbbu, ñu di leen fay. Loo fi tëral ñu génn ko yóbbu. Mën nañ cee citer ay nit.
Naa def de.
Ah.
Ñu ngi fii ci kër gi.
Ñu ngi ci biir kër gi di jël si di yóbbu, lu ñu gis yóbbu. Dañuy ñëw waxtaan ak yow, nga waxtaan ba nga ubbeeku, wax leen loo xam ne moom nga naan bu ëllëgee nga fekk ñu dégg ko feneen. Moo tax danaa ci waxtaan mu ci biir. Seydina Muhammad amoon na ko. Ñëpp, Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp, kenn ku nekk amoon, kenn ku nekk yebal nañu nit ci yow pour mu di la ñëw di jàng si Seydi Hadji Malick. Bu xëyee rek dem ci daara ji, bu dem jàkka jotee mu dem jàkk, bu dugg biir këram jotee mu dugg biir këram, nekk ak njabootam ba ba setati. Looy yóbbu ci moom? Xoolal rek Seydi Hadji Abdoul Aziz ni ko ñooñu taqe woon.
Du jeex. Amoon na ci ay gaay.
Moo ci ëppale. Moo ci ëppale. Moo ci ëppale. Te mën ñoo fexe ba yóbbu ko.
Te mënuñu ko yóbbu nag.
Déedéet, moo ci ëppale.
Xoolal, xoolal, dama gis al majalla al Arabi, ngeen baal ñu xaq, mënoon naa ko andi. Pape Lamine Québec, ñoom ñëpp ñu nga ci majalla al Arabi.
Majalla al Arabi.
Majalla al Arabi, sunu benn baay photo wu na ca, nii la def tànk bi ak tuba ji yam fi. Defoon nañ ni kenn fotowul, ndekk boobu montaru waa ji mi ngi koy jël. Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ñëw nañu fekk ko Gueule Tapée, boobu Maodo Touré fa nekk. Waa ji wax wax, mu ne ko doo dugg, boo dee dugg da ngay takk li nga tekki li nga yor yëpp teg ko fa, ñëw nu yokk moom. Waa ji nee na dégg na arab boo xam ne bi dégg ko sax ci naari Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz rek la ko dégg, waaye dañ ko fekk muy feebar di tudd Yàlla. Loolu sax bind nañ ko. Majalla ba boo ci gisee, maa ngi ci yor ñoo xam ne jigéen ñi nee nañu bu ñu feccul du ñu am lu ñu jox seen jëkkër yi ñu dundee. Moo tax sabar fu ñu fekk sabar rek fecc nañ ko génne ko. Moo tax ñu ne famille bépp gémmiñu jigéen boo demee dañ ci gis socc muy socc.
Waaw.
Te majalla boobu maa ngi ko yor fii.
Majalla ba
Maa ngi ko yor fii, te mën naa laa wax ki àndoon ak gaañ yi yóbbu leen ci mag ñi. Déedéet, arab bi mu nga dëkk Kuwait, fii la dëkk, kilifa la woon sax, faatu na léegi moom itam.
Ay waay, loolu mi ngi dox ba léegi.
Mu ngi dox, Abdoul Aziz. Gis nga lépp luy yàq diine, ñi koy def ci secret lañ koy def, te du feeñ mukk. Dañuy dem ba feeñal ko rek, bu feeñee rek ñu ne waaw, lii lan la, lii lan la, noppi. Te ñun lu ñu lal mu fe buñ dee bëggee, bu ñu bëggee jullit yi ànd, ñu dox ko, ñëpp yëg na ñu ngi dox pour ànd, ñu tas ko. Waaye ñoom, xoolal franc-maçon ni mu bare fi mu toll ci réew mi, néew na nag ba ci doomu sëriñ si sax bari na ci. Doomu sëriñ si ak ilimaan yi jiite jàkka yi bari nañu franc-maçon lool.
Nga ni?
Abdou Aziz, billahi, doomu sëriñ si bari na ci franc-maçon yi lool. Mën naa laa wan benn ma jàll bu yàgg boobu dañ ko interdit woon dugg Sénégal, man mi maa ko dugal Sénégal. Waaw, dama sol sama pantalon jean rek.
Waaw.
Sol sama benn fii ba si fii, élastique ko, takk ko ba mu dëgër, ma ànd ak sama kii ñëw, ku may gis.
Kenn.
Dugal ko ci dëkk bi, maa ngi ak moom ba tey.
Nga ni?
Waaye Maroc laa ko jënde woon. Ñi ca bokk ñu ci bare ngi ci.
Ñëpp a ngi.
Loose yëpp laa xam. Loose yëpp a ngi ci majalla boobu.
Ah, sama daal.
Jarul la laaj sàll, dugal dem rek.
Wax na dëgg, ku leen tudd ñu tëkku la. Xaaj Malick Si Maodo sunu mag tëkku nañ ko ca isin benn tëli, ndax daf leen tudd rek ñu tëkku ko. Ku leen tudd ñu tëkku la, waaye man ragaluma dee, te sama dee jot na sax, bu ma leen tuddee ñu rey ma benn yoon. Waaye Abdul Aziz, dañ leen di tudd 100%, dañ leen di tudd 100%. Xam naa ci ñu bari nag.
Fenn nga dem.
Xam naa ci ñu bari.
Demagoo fenn kat.
Kon
Wax leen Yàlla na fi yàgg.
Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Ku leen tudd, ku leen tudd ñu wutal la pexe.
Fenn nga demagul kat.
Te nag kër sëriñ si yëpp a ngi à l'écoute. Kër sëriñ si yëpp a ngi à l'écoute. Benn waay ñëw ni ma sa sëriñ bi fii la ma fekk ci jàkka ji, ni ma sëriñ bi moytul di joxe sa téléphone wala ngay déglu yenn heure yi, ñu ngi lay siiwul bu baax a baax, te ci ñoom la bokk. Moo ñëw wax ma ko. Cofeel gu ma am ci yow nag moo tax ma wax la ko.
Moom ca ñoom la bokk moom.
Waaw, waaye cofeel gu ma am ci man moo tax mu ñëw wax ma ko. Gëm naa ko ndax am nay message yu ma jot bi soxna si noppaloo, te ñooñu musuma toog ñoom, musuma leen jox sama numéro téléphone. Fu ñu ko jëlee? Adduna yàqu na.
Yàquwul ndax.
Billaahi àdduna yàqu na. Yàlla ñu Yàlla jàppale nag. Wàllu développement itam ci wàllu mbay, jullit yi dañu bay. Jullit bu bëgg dund lu mu xam na bay.
Dund lu mu xam.
Na bay. Lu ñu bon bon dellu si ci biir fenn fu nekk nga am fa tool sax def fa dugub jooy lekk, baax na trop. Waaye di dem rek ci ay pexe wóorul. Di bay di dunde moo gën fuuf. Fexe ba am loo bay dunde ko, yóbbu ko sa kër moo gën fuuf yenn mbay yi ak yenn domaine yi. Waaye di dem rek wóorul. Xoole seen maam Cheikh Al Hadji Malick, buñ de bu demee ba ni bu ñu bàcc gerte ndax benn ngooñ bañ cee tàbbi muy yokk poids, benn bantu ngooñ tàbbi ci mu yokk poids, nañ ko witt, dañ ko daan witt soog koy jaay.
Radiyallahu taala.
Bañ ñu bàcc ko ngir benn bantu ngooñ tàbbi ci di yokk poids, muy lekk loo xam ne lii du moom moo ko moom. Man fu ma jëlee soow rek naan. Te li sama bëy yi léeg-léeg ñu rëcc dugg kër ceeb Mbuub lekk yàpp wala ñu lekk ceeb ba te ceeb du ci wala kër Bintu Fall ñu dàq gu mu génn rek duñu ma wax dara, man it ma ñëw rek ñu rayal ma bëy ma lekk. Te Seydi Hadj Malick bàyyi woon na yàpp ndax càmm bëy dafa wóoratul, càmm nag it wóoratul, mu bàyyi yàpp bàyyi soow ndax xamul ndax danañu ruuram déet. Fii la jógee di dem Njaasaan jamonoy nawet booba gerte gi samp na ba commencé di tóotóor, mu war fas, fas yi xëccoog moom laab yi sëgg dagg benn catu ngooñ, mu wàcc ngooñ mi ni mu wàcc fas yi ni mënatu ko war. Mu wàcc fas yi ni mënatu la war fas yi.
Moom Maodo.
Moom Maodo. Ngir cat googu mu dagg, catu gerte ga la dagg Seex, mu far fa taxaw moom fas yi mu waroon, mu far taxaw téye fas wi di laaj ko moom tool bi. Benn waay romb ko, mu ne ko waaw góor gi, mu ne ko sama fas de moo dagg catu ngooñ bii, moo doon laaj ko moom tool bi. Mu ne ko waaw kii de góor gi du dara, demal. Mu ne ko du dara ci yow, waaye misqaala zaratin la Yàlla wax.
La ilaha illallah. Oh oh. Ah, ne sàcc nañu mango ba tey.
Da nga naan ma yow, nee ma yow.
Laay man kay si sàcc ba tey.
Tiwaawan kañ, Tiwaawan kañ moom mango ko fi neexoon mu naan laa ko wax. Boobu soxna su nekk mag si nekkoon fii daan dox te tànk bi di mère Marema Diaga, ah, ak kër Baye Njànku Sekk gi, ah, ak kër mère Maymuna yee, ak kër Alaaji Mbuub Corogay ak fii tabaarak ñooy mère Corogay. Dama ko fekk buntu jàkka ja mu toog, ndeysaan yàggul dara mu noppalu. Ma yow ni ko soxna si, mu ne ma naam, ma ni ko dama bëgg nga baal ma xaq. Mu ne ma yow ak kan ci xale yi? Ma ni ko man la Serigne Mbaye si. Mu ne ma bi nekkoon kër Sëñ Lamine Kébé. Mu ne ma yow di war nga maa baalu.
Ndekete yàqu na.
Ma nekkoon fekk sama benn morom nag, ndeysaan fàttu na moom itam, nee na moom du xalab waaye lu wadd mu far. Ma ni ko ay ci biir toolu jàmm, nee na xalab mooy sàcc waaye li far nga wadd boo ko farul mu yàqu. Bu ko defee nag yooyu yëpp nit ki daf ko war a développer nit ah.
Newoon naa ko nañu waxoon naa ko newoon naa ko ñëwal ci.
Di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te it ñu dëkk Tiwaawan war nañu sant ko. Cheikh li ko bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.